Sénégal nag moo ni demee, wax ci bëri na. Da ngay gis ku la xamoon bu baax, xam yaay kan, mais situation taxaw mu mën a douter ci yow. Loolu mooy Sénégal. Nit nag boo ko wóoloo, da ngay def ni Aboubacar defoon. Biñ ko nee sa waa ji nee na dafa dem démb rañaani, saaba yëpp commencé douter, moom dafa ne su dee moo ko wax dëgg la. Waaye nit booy wóolu, tànk yaa ngi koy gis, ñàkk koo gis mu ne jaaral nii, nga ne non non non, kooku dafay juum, li mu wax tegu ko fenn. Fi ñu jaar ba egsi fii, li may wax ni am na écart bu am suñu diggante et c'est tout à fait normal. Mooy Pastef dañ ko songu pendant longtemps, mu nekkoon ci position défensive ba ñun gisuñu woon lu dul xeex ak défendre. Bu ñu continué woon ci fànn googu, kon Bassirou Diomaye Faye mii tey du nekk candidat. J'ai dû prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu ma woon jokkoo kenn. Bu ma ci juumoon ci benn rek, projet bi tey jeex na. May sant Yàlla, c'était pas évident, dañuy sant Yàlla te juumuñu ci benn defe na. Kon toll nañu foo xam ne il faut ñuy gis les deux faces de la pièce. Toll nañu foo xam ne ñenn ñi élection rek la ñu gisoon, élection, élection, élection. Ma leen waaw, dinañ dem élection bu soobee Yàlla, waaye dañ ñoo songu, métital ñu, nanguñu lu bari si ñun. Lu mu mën a def ba delloo si li ñu moomoon rek, dinaa ko def. Tey delloo si wuñu suñu parti politique. Ñi doon wax ex Pastef, ex Pastef, léegi dinañ def Pastef. Dellu si na wala dellu si wuñu? Tey delloo si wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii. Te am na ñu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat. Yàlla ne samay mbir noppi naa ci bu yàgg. Waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffraient dans les prisons. Ñi doon wax nañu toog bu ñu gagné, qu'est-ce qui vous garantit? Qu'est-ce qui vous garantissait que dinañu gagné? Waaw, par extraordinaire suñu gañewul woon, xam ngeen ni ku fi njëkk a toog, la may njëkk a def mooy liggéey bii gars yi sumboon mu yeggali ko. Kon maag Bassirou mii 10 ans la ñuy jël parti bi, ñu seyal ko, projet bi jeex. Loolu yëpp parce que on voulait faire un fétichisme des élections. J'ai dit non, dinañu dem ci élection bu soobee Yàlla. Peut-être ñu doon wax loolu xamuñu. Man de prison bi ma ne woon, suite lañ ma fa jox, suite, chambre, salon, double clim. Maam sama gàddim këru 300 mètres carrés di doxantu, 300 mètres carrés di doxantu, teg fa sama vélo di pédale. Waaye est-ce que xam ngeen ni président Diomaye bi pendant 11 ans, 11 mois, 9 mètres carrés la woon, ñu boole ko ak yeneen ñaari nit. Xam ngeen conditions yi mu nekkee woon, jooyu ko fenn. Mais est-ce que xam ngeen ni li ëpp ci suñuy xale yi ñu ngi woon ci condition yoo xam ne kenn kuñ fi tegoon ci condition yi boo matul du génn ci prison bi? Suñu responsabilité en tant que autorité morale mooy suñu amoon prox ndoll génne ñooñu te yàqul dara ci li ñuy liggéey, dinañ ko def. Moo tax nit moom léeg-léeg da nga koy wóolu, doylu ko. Buy def xamoo, teyal ba xam rek. Loi d'amnistie bi, coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges, parce que xam ngeen ni taxawul. Ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñu defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la Justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen di tig, Birame Souleye message boobu la délivré suñuy député. Ñëw nañu, réponse bi leerul, voté nañu non. Teewul loi ba jàll.
Moo ñu andi fii ñu nekk nii tey, jàkkaarloo Sénégalais yi di wax ak yéen. Kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bëri xamuñu ko, te merewuma ci kenn, ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp, peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi, fekk ci gis-gis ak yeneen ava évoluer. Ñetteel bi ñu wax mooy dialogue. Loolu suñu position mu ci see changé. Dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo. Booba jamono pistolet la woon, jamono jii nag bazooka la. Waaw, naka la ñuy demee dialogue? Parce que ñun, ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi, constance la ñu xamee. Gis ñu lu fees suñu bët. Moo tax nag bu ma leeralee yooyu yëpp di wax nii, te li ma wax nii yëpp nag, saa suñu ñëwaat ba ñu waxtaan ba noppi, dama leen naan: andil leen ma sama candidat. Ñu andil ma Bassirou. Dinañu toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, je lui fais un compte rendu détaillé. Amul lenn lu ma mës a def te waxuma ko. Moo ko waxee ba noppi, mu wax ma lu mu xalaat, ñu tënk naka la ñuy doxalee li ci des. Léegi nag weesu nañu loolu, dañuy dellu sant Yàlla, ndax Yàlla desal ñu dara de. Ëllëg bu ñu bindee suñu mémoire, lu bari dinañ ko xam, ndax xajul fii. Mbir mi moo raw film ko koy xajul fii de, waaye dinañ ci yegsi. Ñu war a dëgmal nag lu am solo, muy élection bi. Mbokk yi, élection bi dañ koy gagné, incha Allah. Bis ni ki tey bu ñu jógee fii, discours amatul, futtiku. Ëllëg ñi nga bëgg a yeewu ji Ziguinchor, bu soobee Yàlla, daal di commencé campagne. May lancer appel nag Sénégalais yi, xam nañ ni bëgg ngeen ñu lool, xiif ngeen ñu lool, waaye na ngeen ñu comprendre. 7 jours de campagne lépp xaju si. Ñu leen koy ñaan rek, ku ñu jaarul goxam bu mu mer, ku ñu taxawul goxam romb rapidement bu mu mer, parce que élection boo amee 20 jours sax mënoo def le Sénégal. Waxuma laa léegi ñu dese la 7 jours te génnaguñu Dakar. Militants yi xamante nañu, léeg-léeg ñi ñi def ko affaire sama koñ, sama dëkk. Déedéet, ñun gagné lañu bëgg d'abord. Kon bu dee ay candidat ñoo mën a ñëw toog fii, bàyyi seen lépp ñëw toog fii, mënoon nañ ne man sama candidat bopp la, maa ngi dem. Kon kenn ku nekk na xam ni patriotisme bi ñuy wax fii la war a feeñee. Dina doon campagne bu méttee méttee métti. Caravane lañu mën a def, dañuy traverser rek, waaye luñ ci mën def rek nañ ko ci def. Mais ñuy ñaan ñëpp li daan am ci ñu ci campagne yi, dañu war a jaar itinéraire bi, pourquoi def ñu lii, mer naa, gedd naa, li tax ñëwuñu sama dëkk, li tax wàcc ñu nuyu kilifa gi. Suñu amoon sañ-sañ, loolu lépp nañ ko def. Mais su mënul nekk rek, lu mënul nekk rek nañ ñu ko nangul, te bu mu tax bu mu tee ñu gën a takk digg yi, parce que avenir u Sénégal la, du affaire u nit, du affaire u koñ, du affaire u dëkk. Ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall.